Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi seetaan seen rajo télévision Asfiyahi, Asfiyahi mi ngi dellu siwaat ak yow ci sa bind Darsul Yawmi. Tey sa bind Darsul Yawmi mi ngi koy wax ak yow ci ki nga xam ni dafa war a tukki wala mu am ngànt boo xam ni war na kaa doxi, te heure yooyu bu si demee werd dina ko dab wala wazifa dina ko dab. Yooyu nag bu amee, Maam Seydi Hadj Malick nee na may nañ la nga jiital werd wi. Boo déggee Maam Seydi Hadj Malick nee na, boo demee si Faakihatu Tulaab di nga ko fa fekk, ndax boo demee si Faakihatu Tulaab dina ni la dagan na si taalibe bi moom mi nga xam ne dafa war a génn am ngànt salam la waxoon muxtaar ak daruri yu. Léegi nag moom mu war a jiital werdam, kon dafay dagan si moom. Waaye nag ndax werd yépp la ñuy jiital? Kon ki war a tukki, Moussa mi jóg war a tukki jiital werd, bu dee tukki bi antuwul si Moussa, bu paree dafay baamuwaat la nga xam ni loolu la defoon. Ndax lépp la ñuy jiital? Maam Seydi Hadj Malick ne la déedéet. Kon taqdimu werdi subhi fi suxuuri kama wadifatun min al mathuuri wala tuqaddimu saaira al awraadi illa ida zananta udran baadi in intafa ma zanna fal mahbubu icaadatun kada rawal adibu. Kon loo si dégg si wax jooju, may nañ la nga jiital werd wi, may nañ la nga jiital wadifa gi. Loolu nag kañ lay am? Bi nga amee ngànt goo xam ni heure werd fekk na la si oto ba mënuloo ko def, wala heure wadifa fekk la si oto ba mënuloo ko def, ndax dangaa nekk si tukki. Waaye bu dee tukki woo nag, demuloo fenn, boobu kenn du la may nga leen di jiital ñoom ñaar ñooñu. Bu dee nas nga tukki ba pare, yoon wi fomb nga defoon koo pare, bu boobaa li ñu gën a bëgg mooy da ngay baamuwaat. Moussa, da ngaa jóg ci fajar, bi nga jógee ci fajar nga bëgg werd, mu ni fajar gi ñëw. Waaye léegi bu fajar gi ñëwee nag nooy def? Fekkoon na ci ngay werd, bu boobaa boo paree da ngay mottali li nga xam ne loolu ngay werd, ngay mottali. Waaye nag boo paree da ngay baamuwaat loolu nga xam ni moom nga doon werd. Ba si wasifa tamit loolu la la si wax, may nañ la tamit nga jiital werdu tàkkusaan. Kon boo koy jiital, noo koy jiitalee? Kon soo jullee tisbaar ba pare, foofu ngay jiitalee sa werdu tàkkusaan, ndax yoon moo la tënk te heure boobu ma nga lay fekk nga nekk ci ngànt goo xam ni du la may nga toog def sa werd noonu nga ko bëgg a defee. Nee na wax ji boo demee ci Rimaax di nga ko fa fekk, boo demee tamit ci Ifaadatul Ahmadiya di nga ko fa fekk. Waaye nag liñ la tënkal mooy Faakihatu Tulaab, Maam Seydi Hadj Malick def na ko fa. Kon loolu moom moo doon sa bind Darsul Yawmi ci sa première semaine, ndax bi muy dem ak yow waxoon na la mën na noo jiital werd, mën na noo jiital wazifa. Tey wax na la mën nga kaa jiital, mooy sa première bind ci semaine bi ci Darsul Yawmi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
جذ.